Ci yonentam bu tedd bi, noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul bu baax a baax a baax. Cant googu dañ koy jaar sunu bunt ci moom, mu Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke imam Abdoul Khafor Mbacke Mame Mor Diarra borom Saam, di ko ñaanal sa borom mu yàggal ko fi lool, ndax liggéey bii ñu nekk moom mooñ ci xiir. Ren mooy 4 at yoo xamante ni bii ñu ngi koy def, di ko defee fii Touba ci Daaru Minam, këram gii. Fañ ko tàmbale woon nag mooy Ndakaaru. Dañ daan def bu weeru koor jotee mu jógee Touba fii ñëw Ndakaaru. Bu fa ñëwee seet si dongo yi, bu ko dongo yi yëgee, kenn ku ci nekk fa nga ne da nga fa bàyyi koy ñëw di ko siyaare, ñenn ñi di ko indaaleel ay ndogu. Mu dem ba xool ne lii day doxinu Baay Faal la, mënuñu lii, damaa bëggoon ngeen koy indi Touba di ko fa defee. At mam ñu ko waxee ak ren jii muy 4 at, amul benn bis buñ ci bis a tëbal. At mu ñëw rek dàq nga ca des. Tey nag li ci doy waar mooy ab taawam bu ñuy wax Serigne Bassirou Mbacke, féete ca Caari, nekk ca daara ja, di jàmbaar joo xam ne kenn la ci biir islam bii, moo aye bisu tey bi, ànd ko ahlu rijaalullaahi gépp. Te bisu tey bii nag moom Cheikh Bassirou Mbacke bi ci yóbbu ndogu, ci bisu tey bii lañ ko gërëmoon ca Poroxaan, muy 20 fan weeru koor. Kii muy yóbbul ndogu yi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke imam, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, ci bisu tey bii ci la gane woon àdduna. Kon nag bis bii bis la ci biir bis yi, loolu ñëpp lañ ko war a xam. Lii mu ñu sant nag, Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibra. Muy liggéey bii ñuy liggéey, ndogu yi ñuy toggee fii ci Daaru Minam di ko yóbbul ca Daaru Saam ak fépp foo xamante ni bi ndogu war naa jóge fii jëm foofa. Fépp fu ndogu war jóge rek fii ci kër gi dem fa, ndogu yaa ngi fay jóge di fa dem, bokkut ak liy jóge fii jëm Saam. Loolu lépp nag ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke la, mii nga xamante ni moom la Serigne Sëñ Moustapha Imam tànn teg ko suñu kanam. Tey ji nag nekk ci ay ndigal moo tax teewul bis bi, waaye bis bi moo ko daan jiital boppam. Magam ji nga xam ne moom moomee bis bi daan yëkkati lépp teg ko ci ndigalu ci loxoy Sëñ Cheikh, mu jiite ko, ànd ko rijaal yi. Tey ji nag daa nekk ci ndigal Sëñ Moustapha Mbacke imam, moo tax te ñun rijaal gépp ñu teew fi tey, fas yéene ànd ak Serigne Bassirou Mbacke jël ndogu yi jëbal ko Sëñ Moustapha Mbacke imam, comme nañ ko daan defee.
Wax nga ko sànq ci wàllu rijaal, nan ngeen koy dundee?
Ni ñu koy dundee mooy tàmbali ci Serigne Moustapha Mbacke imam te yem ci moom. Ndigal yi nga xam ne day jógee ci moom di ñëw ci ñun, ci Serigne Cheikh Mbacke lay jaar, rijaal bu mat bi ca mag. Lépp lu jaar ci moom nag bu taxaw day ñëw ci ñun, bu ak sëriñ bi joxe ko, te duñ ko defee nen ñu ni ko sëriñ bi bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee rek lañ koy defee nag, tàmbali ci moom te yem ci moom.
Ndax mën nga ñëwaat ci baatu sëñ Moustapha imam bi?
Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke imam.
Mën nga ci ñëwaat.
Ibnu Cheikh Abdoul Khafor Mbacke.
Ndax mën nga ñëwaat ci imam bi?
Imam bi ci boppam, lu ko waral nga bëgg a xam lu waral ab imamam, da koo judduwaale, da koo judduwaale laa wax. Ndax wasalli yaa xafaru bi salaami ala nabil Moustapha al imam bi ko sëñ Tuubaa bind moom ganeegul àdduna, te bi ko sëñ Tuubaa bind jublu ci leen lu joxoñ ko mag ñi. Moustapha imam mii, turam wii bokk na ci li waral Moustapha yi bari ci biir Touba, turam bi bokk na ci. Sëñ Touba daa teel a joxoñ tur woowu, mooy borom jikko yi nga xam ne dafa lamboo jikkoy turandoom yëpp, ci lamboo jikkoy Seydina Muhammad Rasulullah ci jamono ji ñu ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam di élimaanu Poroxaan nag. Touba gii ñi koy jiite, sëñ Touba leen tànnal boppam, muy waa kër sëñ Bousso bi. Waaye Poroxaan gee ka fay jiite, sëñ Touba ko tànnal boppam, te soxna see ko faggu ci moom, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam mii di mu sëñ Abdou Khafor Mbacké, jàmbu yàlla jégal jub taawam. Ñun ñii nag moom lañ yaakaar fii, yaakaar ko fan jëm.
Ndax mën ngaa ñëw ci baatu ndogu?
Ci baatu ndogu.
Ngeen koy togg.
Li tax ñuy togg ndogu yi, li ci jëkk mooy ndigal la ci ñun. Ndigal loolu nag, fa ndigal li tàmbalee fa la tàmbalee, ngir ni ñun ay Baay Faal lañu, di ay Baay Faal Sëñ Moussa Mbacké imam. Lépp loo xamante ni bii Serigne Touba ma maam Cheikh Ibrahima Fall yaakaaroon, sëñ Touba daa ko sant Cheikh Ibra, sëñ Moussa imam duñ ko sant. Waaye lépp lu sëñ Touba daan sant Cheikh Ibra Baay Faal ba, sëñ Moussa imam dinañ ko sant ñun ñii di ay Baay Faalam. Loolu nag moo waral ndogu yii, ndax ndogu moom ma nga tàmbalee ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra. Te ñun la Cheikh Ibra daan dund ak Serigne Touba, loolu la ñuy dund ak sëñ Moussa Mbacké imam mii. Moo tax la ko sëñ Touba daan sant Cheikh Ibra rek moom la ñuy sant, te ndogu yi da cee bokk. Ñu fas yéene di ko defee ne ko maam Cheikh Ibra daan defee, te yaakaar naa ne ñu ngi koy def de, ndax heure bu ñu accès mu ne nii la ko Cheikh Ibra daan defalee sëñ Touba.
Loolu lan ak lan la?
Muy lii ñuy toggee ndogu yi, di jël sunu ñàkk di ko dajale, bis bu ne ñu koy togg ba weer wi jeex takk, di ko jébbal ku tedd ki.
Daa mën a defare, yor lu xam nu ñuy defaree, te ku mu defar nag ngay defare adduna di defare alaxira, ndax kooku mooy mos dolli, mooy sëñ Moustapha Mbacké imam. Waaw, defar lu kéemtaan la sëñ bi. Ku ñu defar rek, koo defarati mu defaratu, mu defaru. Te koo dégg mu ne jaajëf, dañ koo war a laaj kan moo ko wax ne jaajëf. Te ñun ki ñu wax jaajëf dafa am jaajëf.
Ñii fi taxaw ñii ñëpp, ku ñu wax jaajëf tey nga am jaajëf. Waxuma man de, damaa jëlal la sama bopp, ndax man ab rijaal laa rek. Man ab rijaal laa ci biir rijaal yi, te neexumaa xàmmee ci biir rijaal yi, te kenn du ma seppi ci biir rijaal yi. Te ba fii may wax ak yow rijaal laa, waaye sama léppit sëriñ Seex la. Ragal féete day xañe wërsëg. Sëñ Seex Moustapha Mbacké imam, soldaaru soldaar yi, yaakaaru yaakaar yi, yaakaar yi, yaakaar yi. Waaye ñu ngi koy santal magam ji, di ko ko siyaareel, di ko ko màggalal, muy sëñ Basiiru, borom caari, borom alxuraan, borom mën a defar. Te ku ko xam defaru. Te weeru koor wii rek ku fi ñëw di nga defaru. Tey moom ku fi ñëw di nga defaru, ku ñëw tey da nga defaru adduna te di nga defaru alaxira. Jërë ngeen jëf, loolu lañ ci bëggoon.
Aminata.
Aminata.
Ridialo imam.
Voilà.
Ñu lay ziar bu baax, ñu leen di ziar bu baax.
Ndogu yi fii nii tey.
Ah, liggéey sëriñ bi moo am solo. Ñun ñu góorgóorlu, gën a muñ liggéey, nekk ci sëriñ bi, jox suñu xewul, suñu ñàkk, suñu pastif ngir Yàlla, ngir sëriñ bi, waaw.
Lan moo la inspiré ba nga ñëw pour liggéeyal sëriñ bi?
Ah, loolu mooy suñu mission. Ñun taalibe lañu, ñu jox suñu bopp, ñu jox suñu xol, ñu jox suñu xel yi. Sëriñ bi su woote dañu ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi. Loolu mooy suñu mission.
Lan nga ñu mën a wax ci Baye Fall?
Ah, Baye Fall mooy loo ñu dund ci xol bi ak ci xel bi, nekk ci sëriñ bi saa su ne, jox suñu bopp, jox suñu pastif, jox suñu ite lépp ngir sëriñ bi.
Voilà, yan recommandation ngay jox sa mbokk yi soxna yi?
Benn recommandation?
Waaw.
Ah, xooyee ci soxna bu mag bi, Maam Diarra Bousso, xooyee ci moom, dem ci jàpp ci liggéey bi, nekk ci suñu sëriñ,